La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.
Si doon mas nodd tisbaar njariñ ne sëñ bi jóg jëm jàkka ji, xam nga ñëw jumaa ji, fekk ab sëriñ naar mooy woon sëñ bi ànd ak sëñ bi nag. Kon di ànd ak moom jëm jàkka ji, yaa nodd nan, waaye nu romb mbooloo xam ne ñuy fetañ. Fetañ moom ñeen ñëw sax, fetañ mooy sàkket, sàkket xar bu rafet rek, fetañ daal mooy sàkket. Ne mu romb leen jàll. Bi suñ jàll jëmi jàkka ji, xam nga loo war a bàyyi fetañ ci naar bi moom lisaan naar bi loo war a bàyyi loola ànd ak moom dem julli ji. Waaye mu ba mu demee ba may waat fekk naa fekk ñay fetañ ñay sàkket sàkket moom mu wóor ma ñee moom fii leen romboon dina leen meloon bàyyiwoon sàkket dem jàppi. Nee ma naa dëgg tànk bi dër sëñ bi ñëw tolloog sëñ bi nag ni ko maa salakakum fi saxara, ku jullu dem sawara. Daa xamul ni kii wax moom, kii waxal moom alxuraan. Su ne sëñ bi geesu ne ko fooyul lu mu sàlli na. Xam nga sax ku jullu sawara ñuy waaw ñi julee moom sawara mu daal jeex. Xam nga naar moom gaa fooyul lu mu sàlli na ah ok ñeel moom gaa sawara ñeel lañ julli ji te daal di seet moom ba xam moom mi julli yoon ba xam ci ñeel la bokkam di xam nga moom bana ñuy sàkk léegi boppam lay lijjanti ba xam gaa so ñu julee moom sawara ak ku jullu dem sawara. Xanaa moom am na lu wax moom fekk daa xamul ni ki wax la moom alxuraan moom, waaye tontu lee gàtt na. Maa salakakum fi saxara fooyul lu mu sàlli na, mu daal jeex rek. Ku jullu dem sawara ñu waaw mooy so ñu julee moom sawara sawara ñeel la way julli ñi rek mu daal jeex. Léegi-léegi suñu tontu rek kooku daa am alxuraan waaw laa tasjudu li shamsi wala qamari yem fa gaaw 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 lamp xamul lu ci tege nag. Waaw ki sa xel moom day fondoo ki jóor rek laa tasjudu li shamsi wala qamari wa sujudu lay ñeen lu sujjóot def jant bi mu yàlla ak weer wi. Suñu borom naan leen bu leen sujjóotal jant, bu leen sujjóot ci weer, sujjóot leen ñeel yàlla. Ñeel yàlla soo ko dem def ci garab gi ak doj noonu ko, waaye la leen sujjóotal jant bi def ko yàlla nag moo tax naan leen laa tasjudu li shamsi wala qamari. Waaye soo waxee ki xamul lu ci tege nag moom dana parce que di dem waaye na jàll. Doo jàll, day seet waa ji dollu baax rek nga bëgg koo alxuraan moom fu kuñ tëj kaso yaa ko def moom fu la tëj mën ngaa génn. Waaye nu bëgg laa la rek ci naan la laa tasjudu li shamsi nan ci boole nan ci teg.
Di leen ziar baax tey sàkku nag ci murid yëpp nag ñu abonné ci site bi. Boo duggee rek am na fu mu lay woon nga cliquer rouge boobu, boo ko laalee yow tàbbi nga. Su ko defee nag léegi lépp luñ tàbbal dañ ci mën a jot. Te murid yi kat yéene ji yëpp mooy xam li ñuy liggéey ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, te loolu Darou Bairé Fall TV mi ngi ciy dox lu am solo. Ndax jotaay yi gis ngeen ca stade ba tey yéen a ngi gis ak di ko jiitu jotaay yëpp yoo xam ne am na fa rek muy jotaay yi njariñ moo xam wane liggéey bi ba ci ndog yi gis ngeen dara du leen rëcc ci Darou Bairé Fall TV. Kon di leen ci abonné, su ko defee ñi ne bitim réew ñëpp dañu am yéene di xam liy xew ci Baye Fall gi. Su ko defee ñu mën di toll surtout jamono ji nga xam ne quarantaine yi nga xam kenn ku ne yaa ngi toog sa biir nekk kenn gënatul. Te fi ne nii moom jumtukaay yii rek lañ mën a wéttalikoo. Man du li ma ciy xëy di woo du xaaj du jeex fu ne ngir rek ndeysaan bëgg wéttalikoo ci Cheikh Fall. Abonné leen kon ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, su ko defee man di ci topp li ngeen bëgg a xam ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam. Di sant bu baax, di dem ak sëñ bi, di leen bàyyi sëñ bi. Yàlla nañ mucc cum ndog te forub dog barkeb kookee.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.